Bisimilah, barki borom Tuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi santaat ku tedd gi Cheikhul Khadim, di ñaanal Sëriñ Mahamadul Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak wérle. Ñu ngi fii ci jumaay Tuba tey ci bisu gàmm gi. Daayira Muxaddamatul Xidma, liggéey bi nga xam ne moom lay def ci gàmm gi ci at bu jot, ci bu gàmm gi teero, muy wàllu berne yi nga xam ne dañ koy waajal. Muxaddamatul Xidma nag bi nekk ci biir réew mi ak biti réew, biir jumaa ji, ñëpp ñu àndandoo liggéey bi. Tey ñoo doon ko jébbalu si, di santaat bu baax a baax a baax a baax ci mboolem ñi nga xamante si nii seq nañu liggéey bi, ànd ko doxal ko ak suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal ba tey ñu ñëw fii doon ko jébbale. Ñu ciy sant bu baax, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha mi toog jotaay Seexul Xadim, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, di ko jaaral ci jawriñam bi nga xam ne moo jiite daayira Muxaddamatul Xidma di Sëriñ Afiya Buso imam ak kilifa yi daayira bi toog ci jotaay bi yëpp. Mel na ne kilifa yi yëpp ngi fi teew. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci jëf ju tedd yi nga xam ne amati na nam daa amee ci daayira Muxaddamatul Xidma, ni mu baaxoo ab liggéeyam mu yaatal ko ci biir jumaa ji ak biir dëkk bi ak biti dëkk bi ci barab yu woote yëpp. Noonu ñu koy defee ci gàmmu gi nii, noonu ko sëñ Xaadim waxee rek, noonu la demee. Tey jii nga xam ne mbokk yi nga xam ne dañ koo dajale woon doon ko waajale le bokk ci lenn li ñuy waajal ngir gàmmu gi, muy intonu fariñ bi nga xam ne moom lañ doon defar ci daayira Muxaddamatul Xidma doon ko def, booloo ñi nekk fii ak ñi nekk farine yëpp booloo taxawal ko, muy liggéey bu am solo nga xam noonu lañ ko àndandoo di ko defar. Nii nga gisee liggéey bi nii nag, lii lenn la ci jëf ji, waaye am na yeneen ak yeneen ak yeneen, waaye yëpp daayira yee ko ànd ak Muxaddamatul Xidma ak fu ñu mën di nekk. Kon nag sëñ Xaadim, ñu ngi leen di jaajëf bu baax, di leen nuyu, di leen jot li nuyoo ngeen nuyul ñu sëriñ Mahmoudan moom Cheikh Mamadou Mourtada ci taxawaayam bu rafet ak yaatalam liggéey bi. Di ko jaajëfal bu baax, di jaajëfal kilifa yi nga àndal liggéey bi yëpp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, bàyyiwuñu kenn. Kenn ku ci nekk dara jëm yàlloo ak cër ba ko Yàlla sunu borom jox, ñu ngi koy jox cër boobee, di ko ñaanal Yàlla sunu borom kàttanal ko ba dëgëral ko ba lu man tey bu dee ne mën lu ko man. Di sant mbokki soxna yi bu baax a baax, ndax gis ngeen saa bu ngeen jógee liggéey bi li ngeen war a féete, soxna yi ñoom wet ga ñu war a féete ñi ngi ñëw nekk ci wet googa. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Te saa bu ngeen jógee ñëw ci liggéey bi fii, xel day dal, ndax yar ak teggin ak warma moom ngeen fi wane. Amul benn caaxaan, amul benn rajloo, amul benn coowaloo. Kon nag loolu daayira Muxaddamatul Xidma ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Lii doon jëf ju rëy, jëf ju am solo, loo xam ne fu ko nit mën a jëfee baax na, waaye nag jëfe ko ci Seexul Xadim gënati na, jëfe ko ci dëkkam bi gënati na, waaye nga jëfati ko tamit ci guddi gi di guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu jëf ju kawe la joo xam ne ku Yàlla dogal nga doon te dara ku ne sa xel war naa dal, sa rafet war naa njort, sa yaakaar war naa dëgër. Ndax am na jëf yoo xam ne ku ci Yàlla boole rek war ngaa sant Yàlla te xam ne ku Yàlla nar a fay nga, ndax dafa am jëf yoo xam ne seytaan amu ca yoon. Kon nag ñu ngi leen di sant baax ci turu daayira Muxaddamatul Xidma, di leen gërëm, ndax damaa jëlale taxawaay yii, lii dama koo jëlale, waaye taxawaay yi ngeen di def rek ci lépp loo xam ne war nañ ko def ci liggéey, su ngeen xasee ñëw amu leen ci lenn lu ngeen ci bañ, lépp xel day dal, ngeen taxaw ci la ngeen war taxaw rek doon na sëkk. Saa bu màggal jotee ngeen ñëw, wala gàmmu jot ngeen ñëw, wala mu am ndaje mu war a def ci dëkk bi mu sëñ bi woote, soit bu ngeen xasee ñëw rek xel dal na, ndax yi pas-pas bi ak yitte ju kawe ji. Kon ñu ngi ñaanal Yàlla sunu borom kàttanal leen, dëgëral leen ba lu ngeen mën tey bu déwénee ngeen mën lu ko ëpp, te seytaane bana am ceenu yoon. Ñu ngi leen sant bu baax daal, di leen gërëm, di ñaan nag liggéey bi ngeen di ñuy dugg nii ci guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na ngeen ñu fasaaleel, ndax yéen góor Yàlla yi lu ngeen fasal nit mën naa dal. Bu leen xeeb dara, liggéey bi àtt na lépp. Ñaanal leen ña dem, ñaanal ñi wéradi, ñaanal ñi tële, ñëpp Yàlla kàtt na leen. Liggéey bi àtt na lépp, luñ ko yoon lu nekk àttan na ko, ndax Yàlla kese la sëriñ, Yàlla kese nag lépp lu ci nit ab jaam fas mën na ko caa am lu kaw njortam. Kon lépp lu waay bëgg rek ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom defal ko ko, te bu ko defalee te mu def ko li gën ci moom. Cant daa mënta weesu cant, ndax xol bu sedd ci yéen, seen pas-pas démb ak tey ak yaakaar ji ñu am ci yéen Ba waxtu nekk lépp luñ dugg bu ngeen ci ñëwee suñu xel dal ci. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaan Yàlla kàttanal leen, may leen xéewal yu bari yu ngeen liggéey Sëriñ Tuubaa te liggéey bi seytaan bañ ci am ñoom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.